Ma defe ni nag temps yi ñu toll ñépp a jaaxle. Boo demee France, français yaa ngay reyante. Nga dem Angleterre, anglais yaa ngay reyante. Foo dem tey arab ya waxi noppi. Foo dem jaaxle fa ne. Wante li ma waxoon kilifa googu ni ko 1,5 milliard ci ay musulman te defuñu lu nit mën a gis. Ma ni ko ndax du ngeen soxla ji ñu réislamiser leen? Billaahi. Waaw, parce que xam naa ni soxla nañ ko. Mais boo fa demee gis leen, danga naan ñi sang lañu, kenn du leen wax loolu. Mais yow yaay yëg ni soxla nañu nga réislamiser leen. Ma proposé ko ko nag, ni ko ndax yaakaaru leen ni mooy tane? Mu ni ma bu jógee ci ñaari réew de dañu ko nangu, bu jógee Sénégal dañu ko nangu, bu jógee Pakistan dañu ko nangu. Pour wax la ni réew dana tuuti te am cër. Li tax mu ni bu dee Sénégal dinañ ko nangu, kooku beneen affaire la. Loolu nag dafa mat a sàmm. Te bi ci gën a mat a sàmm nag mooy xëccoo bu jar wax lu ñaaw. Dafa mat a wattu. Waaw, dafa mat a wattu rek. Lu mat a wattu la, lu mat a mat a wattu la. Ndax sëñ Babacar dafa daan wax ni doom, sa maam de dafa wax ni di leen jàng tontu, waaye bu leen jàng xuloo. Nee na jàng xuloo ku doya dee koy def. Waaw, moo tax jàng xuloo matu ko. Waaw, tontu nag moom farata la. Waaw, la itam léeg-léeg nit wax la loo xam ni boo tontuwul mu jur yàqu-yàqu, kooku noonu rek la. Mais dëgg la nag, ñëpp yemuñu, ndax dafa am lu Sëriñ Babacar daan tuddee tabiatul xaal, lu yéeme la. Waaw, tabiatul xaal benn structure interne la bu nit ku nekk am, mais kenn bokk kook sa morom. Baay bokk kook doom, doom bokk kook baay, najaay bokk kook jarbaat, jarbaat bokk kook najaay. Structure interne moom ci la ñuy dëgg pour déterminer position nit ki face aux exigences de la société. Moom la ñuy wax tabiatul xaal. Su ko defee xëy na boo ca àggul, boo ne da ngay defal nit tarbiya, c'est que danga ko yab. Waaw, c'est que danga ko yab. Mënuloo defal kenn tarbiya parce que xamuloo lan mooy tabiatul xaalam. Waaw, loolu baaxul. Bu ko defee nag ñiy amee daaraak ñiy jéem a orienté nit ñeeg yépp dañu war a tenir compte nag ci li nga xam ne mooy tabiatul xaal. Waaw, bu ñu ko deful rek àdduna dafay tukki, ndax ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Te itam bu réew tuutee te ña ko yaakaar ci biti réew bare, dañuy wattandiku xuloo. Waaw, dañ koy wattandiku. Mu mel ni kon nag dëgg la nag moom Sénégal ku nekk xam na ko, kenn ku ne sa bopp nga gis. Bu ko defee rek xuloo dafay dal di yomb, waaye du tee kenn ku nekk rek organiser sa jahannam na nga ko war a organiser. Ndax li am solo mag ñi def nañ ko ba noppi. Moo tax yaa man adhara al jamil wa satara al qabih wa lam yuaxiz bil jarira wa lam yaatiki sida. Loolu ñu dem ba ci kanamu buur bi nag moo tax ñu sant ko. Won ko ni ko mënoon nga lu ñaaw li nu def nga def ko mu ñaaw, kon am nañu, waaye tey yaa ngi ko jéggale. Ba moo tax tey mën nañu wax ni bare na ku naroon dem safara te dootoo fa dem. Waaw, waaye du tee nag ñu organiser fii loo xam ni dana tax ñu yiw, ndax léeg-léeg dañoo xaw di exagérer ci yu bare, te nit ki nag danga ko war wattu, mu war la wattu, mooy jagal yépp. Dem ci benn kër ka fa nekk.
Taalibe Cheikh Sayid Abdul Qadir El Jeylaani la, waaye ku sopp Sëriñ Babacar la. Ma fekk fa benn borom manto bu rëy, naka laa dugg si, mu ni ko kooka gaawantu, parce que nit bu yéeme la, ku xam siyaasa. Dal di gaawantu rek nu ko ma présenté la sama xarit Cheikh Tidiane. Loolu mooy téyel sa gémmiñ. Waaw, seetal loolu. Xam nga mag mu toll noonu, sol manto bu toll noonu, nga xam ci moom rattax gémmiñ ba di ko wax lu mel noonu, ca la gàcceeyam, ca la gàcceeyam. Waaye taxul mu téye gémmiñam mukk. Dama toog tuuti rek mu daldi ni ñun ñi Maodo yar. Gis nga ñun bokkuñ ci ñi Maodo yar, loolu la wax. Waaw, ñun ñi Maodo yar. Ma ni ko yow Maodo yaru la. Mu ni ma lu tax? Ma ni ko sa manto tàngaay bii bu la Maodo yaroon doo ko sol mukk. Mu ni ma ah, yow da nga may tooñ di. Ma ni ko déedéet, dama lay yëgal ne xam naa ku ñuy wax Serigne Cheybatu, Maodo ko yar. Xam naa ku ñuy wax Serigne Alioune Gueye, Maodo ko yar. Xam naa ku ñuy wax Serigne Moussa Niang, Maodo ko yar. Ak beneen góor bu ñuy wax Sëñ Babacar Sy, Maodo ko yar. Ma ni ko mais yow Maodo yaru la, bu la yaroon ma xam la. Mu ni pat, waxatul dara. Nit tuuti mu jóg dem yoonam. Gis nga yooyu dafa bare, te it gàtt xel ca la yem. Parce que Maodo itam na la wóor ni bu dee sa sëriñ it am na ñeneen ñu mu nekk sëriñam ba noppi tey seen deret. Kon nag doo leen jaay lu ñu gis, ah, doo leen jaay lu ñu gis. Te daf ci am mag ñu sàggan ñoo xam ni gëmuñu Maodo, gëmuñu Cheikh, gëmuñu kenn, waaye bu xuloo, bu ñu bëggee xuloo rek indi leen. Te kooku nag ban njëriñ la am? Dama nekk Kaolack, xale bi ñëw ni ma kaay wuyu sa papa Serigne Bachiru Mbacké. Ma dal di jóg solo ànd ak moom, ñu ñëw fekk ko mu toog. Mu ni ma toogal, ma toog. Mu ni ma ñun ñii fi ne xam nga lu ñu doon ci yow? Ñu ne ko waaw. Mu ni ma lan la? Ma ni ko yéene wa jur. Mu ni ma du lool rekk. Mu ni ma gis nga sa baay Abdou Aziz a ngi toog, maa ngi toog, sa baay Ibra Ñas a ngi toog, sa nijaay Alaaji Usmaan Kan a ngi toog. Mu ni ma Alaaji Abdou Kan fexe ba dem sa kër maam Serigne Touba jële ma fa indi, dem sa kër maam Maodo jële fa Alaaji Abdou indi, dem ca sa kër maam Abdoulaye Niass jël fa sa baay Ibra Niass mi indi, jël Alaaji Usmaan Kan kole ñu ko. Mu ni ma damay lay laaj bii gis-gis kan moo ko am ci réew man keroog dama waar, ñoom ñëpp ngi toog. Mu ni ma soo gisee Alaaji Abdou Kan tabaxul ay building ci Kaolack, Yàlla ak entretenir nit ñu baax ñee tax. Mu ni ma ma nekk ci biir këram, Alaaji Abdou Aziz nekk ci biir këram, Alaaji Ibrahima Niass nekk ci biir këram, mu boole ñoog Ousmane Kan, lu mu soxla wax ko Ousmane Kan mu dem dox. Mais loolu nun fekke nañ ci dara, fàtte wuñu ko, parce que man jàng naa Kaolack, jàng naa ci Alaaji Abdou ca Kaolack, jàng naa ci Mouhamed Yahya ci Kaolack, bare na ku ma jàng ci moom ca Kaolack, parce que Alaaji Abdou Kan jur sama ndey. Bu ko defee yu mel noonu ay héritage la yu ñu war a préserver. Bu ko defee nit ñi nga xam ne amuñu responsabilité ñu téye seen gémmiñ, parce que richesse la, richesse la. Bu ko defee ñu téye seen gémmiñ. Te mag ñi amul ku mënula wax ak ñoom, ndax dañu noble, seen noblesse ëpp na. Man xam naa ko parce que fu nekk laa jaar ak ñoom. Toog naa bés ci Fatick, parce que dama daan dem Fatick. Yéen xam ngeen ni Fatick ay wëllëre laa fa amoon, dégg nga. Daan nañ fa dem temps yi nga xam ni tournée kenn mënu ko def ci réew.
Waat naa ci Yàlla ni nee ñu ku màgg am koo sant wala am koo sikk. Waaw, parce que booba kenn mënul génn ci réew mi, ma wax la ko, kenn ñemewul a génn. Waaw, man rek maa ñeme woon a génn. Waaw, parce que caaxaan baaxul. Yàlla àtte ma toog Fatick, maa ngi sol ni forog, ñuy préparer tant yi ci yoor yoor. Loolu kenn mësu ko gis. Ni suuti xale bi ni ma am na kilifa gu nekk ci bunt bi soxla la, ndeke Alaaji Ibrahima Ñas la. Ma dal di ñëw ak sama forog rek, mu ni ma solal sa mbubb. Ma dal di dem sol sama mbubb, parce que booba sol mbubb jafewu ma, ndax mbubb yu bon laa daan am. Waaw, mbubb yi ma daan sol ku la ko jaay ci ñaar dërëm doo ko jënd mukk. Mu ni ma lii ngay sol, ma ni ko ah, aw ma leneen de. Ba ko dugal ñu dem, ñu dugg oto ba di dem di dem di dem ba ñu àgg ci benn barab. Man xaw ma lu may doye barab ba, ñu fekk fa ñaari sang, ñu fekk fa Serigne Cheikh Mbacké, fekk fa Serigne Modou Bousso Dieng. Ca côté ba ca des ñu fekk fa, waaw, ñu fekk fa ñaari sang, ndax fekk nañ fa El Hadj Abdoul Aziz, fekk fa Serigne Ndiassane. Côté ba ca des ñu fekk fa ñaari sang, ndax fekk nañ fa El Hadj Seydou Nourou Tall, fekk nañ fa Serigne Tidiane Sy, Yàlla xam na ko. Ñu dajale leen ñoom ñépp nag, ñu soog di waxtaan. Daje nañ ci yoor yoor ba tisbaar. Man maa ngi toog rek parce que xaw ma lu ma fiy def. Ni suuti fekk ñu ngi noddu tisbaar. Alaaji Abdul Aziz ne ah, ñun de nu ngi wax rek, waaye Cheikh na Tijani mi ngi ni bat rek. Ma ni ko dafa mel ni nag bokk ma ci. Ma ni ko loolu nag lu jar a xam, ndax nag philosophie yi bokkul. Mu ni waaw, waaye nag sànni ci sa kàddu it aayul. Ma ni ko li ma ciy sànni ci kàddu de mooy rekk daje yu mel nii di leen ko nëbb njaboot yi, loolu rekk laa ci xam. Daje yu mel nii di leen ko nëbb njaboot yi, ndax bari na njaboot bu ko fekk te daf ci dëgg yàpp leen, te yéen lañu am. Daje yu mel nii bu leen ci booleeti njaboot yi. Bu ngeen demee ba amu leen xalaat sax, ngeen nëbb kaamilu alxuraan, dugg ci biir, ku ñu jël ci jukki jàng ko. Bu ngeen génnee kenn du xam lu ngeen fa wax. Waaye lii njaboot waru ko fekke. Ñu ni tekk. Haji Saïdou Noor dal di tontu. Xam nga moom ba bu may bejjaaw xale bi lay wax, ndax dafa tëxët. Mu jékki-jékki ni ah, xale bi de man de li mu wax d'accord naa ci. Waaw, xale bi de man li mu wax d'accord naa ci, man de d'accord naa ci li xale bi wax. Lii de bu ñu dajeeti beneen yoon njaboot yi ñu bañ ko fekk, ñu jël kaamilu alxuraan ñu dugal ñu jàng alxuraan. Haji Ibrahima Niass wax ni man de lii tax ma indi ko, parce que man dama d'accord ci philosophie. Waaw, ba di leen yëgal nag ni maa ngi ànd ak moom, Yàlla xam na ko. Gis nga yu mel noonu mën nga ko wax tudd jur daal, ndax dafay fekk sa pas-pas moo ca àgg. Nde xam nga ni budul woon loolu keroog ñu ni ma kii lu mu fi wax, ah, waaye ñun ñëpp ñu d'accord ci. Te loolu daf ma dal plusieurs fois, te lu ci nekk yiw rekk lay jur. Ma xam ni kon nag dëgg-dëgg la ma ko waxloo sell na ci sama wàll. Loolu nag boo sañoon ku ne nga sédd ko ci. Waaw, boo sañoon ku ne nga sédd ko ci, parce que lëfit du nekk. Damay dem nettali naa leen ko plusieurs fois, parce que dama am benn wëllëre tubaab mu ni ma man daal bëggoon naa tuub Cheikh, wante dama jàng alquran traduit Mu découragé ma, ndax répétition yi dafa bare, répétition yi dafa bare. Bi ci des mooy malaaka yi muy wax ni ñu ngay xaar nit ñi, bu ñëwee ñu dóor leen. Mu ni ma malaaka dafa xaj ci nit ba di ko dóor. Mu ne moo tax man ma bay, ndax diine joo xam ni dafay jël ay malaaka ñuy dóor ay nit, mu ne man duma ci dugg mukk. Ma ni ko nag, gis nga yéen tubaab, Yàlla séddewu leen diine, yéen folklore diine ngeen xam, ma diine ci boppam xamu leen, bëggatul sax dund mag koo xam.